Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu bu baax ak ziyaar sunu kilifa yu baax yi ci jataay bi, di ko jaare ci Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké mu baax ma, waaye di jaar ci moom di ziyaar sunu jëwriñ ju baax ji di Sëriñ Hamzatu moom Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal bu baax sunu boroom dolli ko kattanal ba liggéey bii muy liggéeyal sëriñ bi ci biir xasiide yi ak ñi koy jàng, Yàlla defal ko ci ndam lu kawe njort daraje sëriñ bi. Cheikh Abdou Samad, noo ngi lay seereel bu baax Sëriñ Hamza liggéey bu mag boo xam ne mi ngi koy taxawee ci biir mbooloo mi, ci li ñu xam ak li ñu xamut, di sóob mbooloo mi, di leen teete ci anam goo xam ne jàpp nañ ne gu dëppoo la ak bëggug sëriñ bi. Kon ñoo ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax, te mbooloo mépp maase ñaanal ko, suñu borom tëbb ko kàttan ba liggéey bi dara bañ ko xajamal daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu, sëñ Chouaïbou mu baax mi sama jëwriñ ji, dama ne woon nañ waxtaane mook sëñ Cheikh Kan, dañ ne woon nañ waxtaane bayit wi sëñ bi wax ne tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Di bayit woo xam ni xaw naa doyub sëriñ ci koo xam ni setantal na ko te dund ko, ndax lépp daa mel ne da cee daje. Sëriñ bi junj na ci murit bi nga xam ne mooy dox wuti Yàlla, tudde ko fii aabit, nee na koo kii la aqlaam yi di àggale ci Yàlla. Aqlaam yi day junj mbooleem li sëriñ bi bind. Bu ko dee doxu murit yi nag fa mu jëm mooy fa Yàlla. Kon wusool mi ngi ci ilallahi taala, tuwasilu aqlaami ilallahi. Waaye mbooleem mbindum sëriñ bi ak li mu liggéey ci mbind tabbi na ci aqlaam yi. Loolu nag mbind moom yi nag mu sell moom yi nag ka mi womat ba àgg ak moom fa suñ borom, kookee mooy murit bi nga xam ne nag dafa day jaamu Yàlla aabidan. Murit boobee nag bu doxee ba àgg fa àgguwaay ba la ko suñ borom di terale, moom la bayit wi jeexele wallahu abqa kama agna. Suñ borom dana ko dugal ci des gu sax dàkk, moom li ñuy wax albaqa, bokk na boole ko xinaa. Xinaa mooy dootu soxlaalati keneen leneen, dootu soxlaati feneen leneen, dootu bëggati leneen, li mu bëgg lépp suñu borom dina ko ko jox. Kon bayit wu matale la woo xam ni mat nay taxaw. Nin ci taxawee nag mooy xool baat yi ma jot a wax, tànn ci ñett rek yoo xam ne lu ci ne sëriñ bi junjaat na ko ci yeneen i bërëb, waxaat ci yeneen i bërëb, leeralaat ko ci yeneen i bërëb. Ndax mooy tax maanaam baat bayit wi leer. Faw nu xam lan mooy wusul. Wusul baat la bu ñuy wax Di ko wax, di ko firee àgg ci Yàlla. Waaye lan mooy àgg ci Yàlla? Loolu sëriñ bi leeral nañu ko ci yeneen i bërëb. Ki nga xam ne itam moo war a àgg ci Yàlla, kooka itam lan mooy aw doxinam? Sëriñ bi day wax lu bare bari aqlaami, wala léeg-léeg xatti, wala léeg-léeg kitaabati, wala léeg-léeg makaatibi. Ndax baat yooyu xasiida yi tudd Yàlla yi rekk la ci jublu, wala mbooleem lim bind la ci jublu? Yooyu des na ci amuk dégg bokk. Du ma wax ne leer na, ndax waxi Sëriñ Tuubaa moom wax la joo xam ni waxtu ne ay maanaa yu yees da cay juddoo. Kenn ku ne maanaa ma ngi cay déggee mën naa bañ a bokk ak sa morom. Waxtu wu ne itam yeneen i maanaa da cay tàbbiwaat yoo xam ni du bokk ak ya nga xamoon yow ba nga ko njëkkee jàng. Gis nañ sëriñ bi xaraf yi muy jëfandikoo sax ay ndab la koy tuddee. Wajal bihi, wajal xurufiya bihi xayra zuruuf. Ay ndab la koy tuddee. Ndab yi itam day def xuztu munan tuudau daakal xarfa. Nga xam ne kon ndab lu loo xam ni xarf wu ci ne ndab la loo xam ne daa duy ba fees, te jëmbi ndab li sax ndabul leer la. Wajal xurufiya bihi anwaara. Kon ay ndabi leer la yoo xam ni dañoo fees dell ak leerug Yàlla guy jubbanti nit, di ko ñoddi, di ko jëme ci li Yàlla gërëm. Moo tax mbindam wax na ko ci yeneen i bërëb, yaquudu xattiyal murid. Li tax ma ne aabidan fee, ma ne ab murid boo xam ni day dox ci di jaamu Yàlla, di sàkku ngërëmul Yàlla ci lépp. Yeneen bët yi bërëb, yeneen bayit yi ñoo koy leeral, mooy yaquudu xattiyal murid lil qaadiril baaqil murid muzaxzixan kulla marid ila siwal muallami. Kon bayit wi gàttal gi rek mooy day wane ne mbindum sëriñ bi day jubbanti, waaye day duy itam, day duy, waaye day leeral itam ab xol. Wajal qilaami wa midaadi haadiya hidayatan tàmbali di bëgg lu baax, di bañ lu bon, di gën a jub, di gën a bëgg ñu baax ñi itam, di gën a taqook ñu baax ñi, di am it yeneen tawféex yu bari yoo xam ni moom kenn ku ne di nga ko xam sa digg ak sa borom. Kon bayit wi day firndeel ne képp ku taqook mbindum sëriñ bi faw nga àgg ci Yàlla, te du jar sax nag la gaañu njëkk ña daa def, mooy xëlwaat yoo xam ni ay xëlwa yoo xam ni dañuy nekk ci digg àll ba ay yu baree baree bari di wéet, duñ gisee jar. Ñuy wax jëlwa nit ñi te teewul yaa doon. Sëriñ bi wax nañu ko ci bërëb, nee nañu àgg al wusulu ru'yatuka Allaha tabaraka wa taala fi kulli shay'in. Àgg bu ñu ko waxee mooy nga dem ba sunu borom nga di ko bàyyi xel ci lépp, di jëflanteeg moom ci lépp, di ko gis ci lépp, di gis kattanam gi ak màggam gi ak coobareem gi ci lépp. Loolu mooy jur dara dootu la naqareeti, ndax lu xew da ngay xam ne Yàlla moo ko xewal. Daana wax itam moom sëriñ bi ne màndarga mi ñuy xamee wusool mooy taxaququl ilmi bi jalaalihi, dem ba màggug suñu borom gi dëkke sa xol, suñu borom rëy fi sa xol. Loolu yi fala la doxub xasida yi yóbbu. Borom nag rëy fi sa xol.
Sëriñ bii nga xam ne itam moom mooy moo la dugal ci war waayam yu gaaw yii ba nga àgg fa moom it, noonu lay rëyee fi sa xol. War ma jooji nga koy jox ak teggin yooyu ngay ànd ak moom di ko sàmm sa digg ak moom, ak cofeel itam di dox sa digg ak moom goo xam ne waxtu day yokk. Waaye ci biir war ma jooji ak ànd bi nga ànd ak sëriñ bi it, sunu borom tam, ndax ànd ak sëriñ bi daa dugg ci biir ànd ak sunu borom ala. Am ngërëmul sëriñ bi daa dugg ci biir am ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Àgg ci sëriñ bi daa dugg ci biir àgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Ndax sunu borom, sëriñ bi daa wax ne mook sunu borom duñ teqali ko mukk. Ba tax na mënoo àgg fi sëriñ bi te àggoo fa Yàlla, mënoo àgg fa Yàlla te fekkoo fa sëriñ bi. Yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yëpp. Sëriñ bi yi na ci dootoo amati tànn, sa tànn da nga koy seeyal ci biir tànn suñu borom taala. Loolu am na lu bari lu ma ci kenn, waaye dama koy jàll ñëw ci nag aabid. Aabid it mënta ñàkk. Kon xasiide yii ki muy jàpp ci loxoom ba fa suñu borom mooy ki nga xam ne murit la buy jaamu Yàlla, buy jaamu Yàlla ci lépp ni ko sëriñ bi digale diglee. Sëriñ bi am na fu mu gàttale xeeti jaamu Yàlla yi, wax ne mooy def ndigal, bàyyi tere. Boo mënta def ndigal yépp it, tere yi moom nga moytu yépp sa kem kattan. Nee na foofu nag jaamu Yàlla tàmbalee. Laazim ibadatan wa ma anha yanuub, ni mu ko waxee ci bërëb yu bari. Ibadatal ilahi bittuqa. Sëriñ Adama Gueye mu baax ma, dénkaan bi ko sëriñ bi dénk keroog ba mu ñëwee fi moom, wala bi mu ko yeewi, fa mu tàmbalee mooy dane koy: hada wa ya aadamu ya muridu, in kunta nuura rabbina turidu, fadum ala ibadati rrahmani wala takun min aabidin niswaani. Dane ko leer gu Yàlla bu dee moom nga teg bët bëgg ca àgg, faw nga sax ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi nag moom la ko firil ci biir xasida gi: kun mutaannisan bi rabbika al ajib, waltamisan ridwanahu takun najib, wa dum ala al ixlaasi wal mujahada bin nafsi dahran fa tanaalu lfaida, wala takun multafitan illa lima yajzibu qalbaka ila rabbi sama. Ba na bay di àgge. Kon jaamu Yàlla googu it mënta ñàkk ci murit gi, muy góorgóorlu ci ndigal yi, di moytu tere yi kem kattanam. Bi da wax ne ñaari xeet la: jaamu Yàlla ak zahir ak jaamu Yàlla ak baatin. Jaamu Yàlla ak baatin mooy jaamu Yàlla yëg-yëgi xol yi. Xol bi it faw nga jéem a teqalikoog mboolem sikk yi nga xam ne mooy dox diggante murit bi ak sunu borom tabaaraka wa taala, xujub yi ni ko sëñ bi daa tudde. Kon jaamu Yàlla noonu la, ibaada la ak ubudiya. Ubudiya mooy yëg-yëgi xol yi, yëg gi nga yëg ne yow de ab jaam nga bu Yàlla sàkk, moom la digal la ay ndigal nga war koo jëfe sa kem kattan. Kon kookii nag la xasida yii di wommat ci anam goo xam ni daa wuuteeg ni ko ab sëriñ di defee, donte nag ab sëriñ mënuñ ci ñàkk, ndax sëriñ bi bi muy wax wusuul am na foo xam ni dafa wax ne man talabal wusula lil wa yatlubi rafiqa fi zahabi falyactasim bi sunnati rasuli, ci yeneen bayit yaquuduhu bil ilmi wal ibada, ba nam demee kama yurabbihi bi tarkil. Kon danaay wax ne xasiide yi ni mu demee ci murit bi bi koy jàng, xaw nañ koo mën a misaal ci waruwaay yi ñu yor, muy daamar yi ñu yor, oto yi ñu yor. Oto mënta ñàkk gasoil. Gasoil mooy xasiide yi zikr yii, kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat yi nga xam ne moom la ñuy tudde Yàlla.
Muy salawaat yeeg yi mel ne moom, Jaalibatul Maraaxib ak Nuuru Daare neeg Taysiir ak Kanzul Muhtadiina ak Muqaddamatul Xidma ak Wakaana Xaqana, yooyu noonu mooy xasida zikri yi. Yooyu zikra xuutul qalbi, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax, maanaam mooy dundub xol, mooy jox kàttan sa ruux ak sab xol, mooy duy sab xol ci leer Yàlla yi. Wajaal fuyooda kalkali muniira quluba xisbika. Duy gi la sëñ bii duy, tëbb gi mu lay tëbb, ci foofu yi lay jaar, ci azkar yooyu. Loolu nag mënta ñàkk wet googu, waaye ku ne xam ne ne oto gasoil képp tax koy daw, faw mu ami làmp, na rawatina adduna bépp ak lëndëm la. Làmp yooyu nag mooy xasiday xam-xam yi, xasiday xam-xam yi yooyu ci la bokk, mooy leer goo xam ni moo lay niital nga xam fi nga teg sa tànk. Waaye oto itam ay làmp ak gasoil képp taxul muy dox, faw mu am ku yor laab gi di ko bijjanti, kookee muy ab sëriñ. Ñett yooyu benn mun cee ñàkk. Kon foofu la ñuy déggee jëmmi xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom la junj ci aqlaam yi. Xasida yooyu ay xeet la. Am na xasida yoo xam ni xasida yi xam-xam la, am xasida yoo xam ni xasida yi tudd Yàlla la, zikr la. Xasida yi xam-xam yi moom lay junj ci bërëb yi mu wax ne lu mel ne li mu wax ne yabuthu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa, wax ne mbindam day yeesal diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu wax ne kitaabati tubayinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida, ne mbindam day leeral faratay sunu borom yi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu wax ne wa xatti yuril garraa dal xussi wa nayi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Kon am na ci mbind mi loo xam ni day yeesal diine, di taxawal diine, di leeral diine. Loolu yi lu baree bar la, fànn yépp bind na ci. Sëñ Tuubaa mooy ki ëpp lim bind ci kaw suuf ci li ma xam man. Dinaay wax rek ne am nañ sunu mbokk moo xam ne lim dajale ci li sëñ bi bind ci ay bayit bokkut ak mat na 60,000, 60 000 bayit wala 63 000 bayit ci lim dajale moom, nga xam ne mooy lim am ci ay diiwaan ak ay mbind. Xëy na am na loo xam ne ak seegut ci moom. Loolu nag ñaari wet la. Wet gi, yenn wet gi ay xam-xam la yoo xam du xam-xami diine rek, mën nañ ne xam-xami adduna yi sax tàbbi na ca. Sëñ bi béywul dara, amul lenn loo xam ne ci dund gi sëñ bi waxu ca, daanaka wax na ci lépp. Wet googu nag mooy wetu xam-xam gi, di wet gu yéeme goo xam ni mbooleem ñi nga xam ne xam-xam moo leen di yéem, wet googu moo leen moom mooy li leen jaaxal te yéem leen. Geneen wet gi nag wetu ruux la, mooy liy dundal ruux, te mooy gii nga xam ne moom la sunu mbokki taalibe yi daje fii di ko jàng tey, di xaside yi nga xam ne dafa fees dell ak ruuxaaniya ak nuuraaniya, ndax dafa jóge ca xolub Sëñ Tuubaa ba nga xam ne mooy centralu loolu li muy wax léegi, wajaal fuyóoda kalkali muniira quluba xisbika, nga xam ne mbooleem nit Yàlla yi xol boobee moo leen di tëbb. Wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba wa biitu raqi l ulama wa biitu raqi xisbaka alxufaada. Nga xam ne kon nit Yàlla yépp ak góor ñépp ak gaa ñi am dara ñépp lañ am faw mu jaar ci ruuxu Sëñ Tuubaa gu sell ko, nga xam ne tey mooy central bi nga xam ne mooy jox ñépp courant. Kenn ku ne nag am na pot lampe boo xam ne xëy na moo la gën a jege nga xëcce ci moom, mooy sëriñ bi la gën a jege, waaye fa ñëpp yi jële nag mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kookee mooy xolam boobee. Xolam boobee nag la ca jaar te bëriwut ay jaar-jaar, loola day fees dell, xam nga, day fees dell ak courant, day fees dell ak day fees dell ak cellte, dara da ko dul rax, benn xajam-xajam du ci ànd, ndax jaaruwaay yi da ciy dugal yeneen, xam nga fi ne ndox foofee lay gën a bu jaaree ci ay xur yu bari rek da ngay gis mu am yeneen i melo. Courant bi fa nga ko jëlee bu soree, bu fiil gi soree day gën di néew doole, waaye lu mu gën a jege gën a am doole. Loolu nag moo tax li jaar ci xolam boobu yi te kaddu yi ay jëmm la, ni ma ko waxee léegi, Kàddu ay jëmm la. Moo tax nag leer gi barke bi nga xam ne moo ne ci xasida yi, nga xam ne kenn ku ne ci noonu moom murit bu ne dégg nga maanaam loolu moom jërë bu nga foo jaar ak xasida ci xasida yi. Lim aaje pas-pas dama waxoon kullu saidin qadra suñu borom it bari ci lool, tagg suñu borom bari ci lool, tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari ci lool, ak yeneen i wet. Zikr yooyu nag yeneen azkaar yi xam ci kaw suuf, ni ma ko waxee léegi, la ci jiitu mooy sëriñ bi fi mu ko tànqe ak fa mu ko jëlee ak lim ci dëxëñ, loolu moo ko wutaleeg yeneen wax yépp. Xasidaay gaa yi kenn ku ne xam mën ngaa def sa xasida boobu, waaye xasida yi wute nañ, wax ji wute na, xam nga kàddu yi wute nañ, ndax jëmm yam jóge ak xol yam jóge ak ruux yam bàyyi ko. Sëñ bi daa wax ne fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju, wax ne lépp da koo tànqe ci alquranul karim, di lu sell loo xam ne daray larax mbaa ay lu dul noona da ko jegewut fenn. Lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati rida u yan jazib, daray njuumte itam nekku ci mbaa lu ko jege, di loo xam ne lépp dafa bawoo fa allawxul mahfuz. Loolu sëriñ bi wax na ba tàyyi ne kitaabati min lawxihi tantaqilu, da ko tibbee fa allawxul mahfuz. Léeg-léeg ci biir xaside yi nga gis xaside yoo xam ne day wax ne ñaari xaside yii day ña ngi ko bind fa tànki al aras, saaqal aras. Boole koog it ni ma ko waxee léegi, wajaal tawaali fii anwaaran, maanaam jëmmi xaside gi ba ko sëñ bi liggéeyee, xam nga ku ne xam na ne kàddu jëmm la, jëmm lay wundu, kàddu jëmm lay wundu. Yowmal xiyaam bu ñu fa demee, sa jëf yi nga jëfoon ak yi nga daa wax ay jëmm la ñuy doon taxaw fi sa kanam. Wa wajadu ma amilu xaadiran. Moo tax ba ko sëriñ bi liggéeyee jëmm la liggéey joo xam ne daa maanaam jëmmi leer la. Wajaal tawaali fi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Leer goog yi nag, jëmmi leer jooji nag moom la Iblis ragal, moom la Iblis ragal ba boo koy wax mbaa nga koy jëfandikoo mi moom loolu da koy lakk, da koy lakk. Sëñ bi wax na ne xaafa lainu min kitaabati fala yaqrabu ni fa qasduhu li afala wala fa qasdahu li afala. Xam na feneen fu wax ne hërëba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaiya idiya yahtadil murid. Maanaam day daw mbind mi, yu hërwilu lainu xawfan bi dabar, maanaam day daw tiit ànd ak tiitaange, ndax dafa mos nee na naqari maanaam mbindam mi. Daaqa mararata kitaabati fala yanxooniya dëhra. Am na feneen fu wax ne bu ma bindee maanaam su yonente bi sallallahu alayhi wasallam day muuñ, waaye Iblis moom mbind mi moo raw kënu fi moom. Kitaabati tubashirul mushafaa wa moomat di yëg. Waaw, sëñ Mat Lam Jóob ne dafa am ñu ko ñëw ci moom ne ko man dey damay jàng ay wolofal yu ñuy tagg sëriñ bi, sama sëriñ nag ne ma del jàng, bàyyi loolu tey jàng xasida. Ne loolu nag jaaxal ma, ndax man damaa xamul wolofal yi ñuy tagg sëriñ bi moom nu ñu koy ayee nit. Ne sëñ Mat Lamin ne ko sëriñ bi de daa wax ne Mbindam mi, xasida mi, fu ñu koy jànge, yaa ngi mel ne ku jël yat wu mag, weñ gu rëy, di ko dóor Iblis. Iblis nag xëy na weñ googee da caa sonn ba tax mu bëgg leen a xiir ci yeneen yoo xam ne bokkut ak xasida yi. Loolu man a dëppoog li wax ne kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa, tafuuqu midfaa. Waaw, di loo xam ne lépp suñu borom da ko nangu. Qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami. Di loo xam ne itam ay secret yu bari mi ngi ci. Sëriñ bi léeg-léeg mu wax ne lépp lu mu ci bind dañ koy yóbbu, dañ koy yëkkati yóbbu aras, te teewul ci aras lay toxale. Nga xam ne day mel ne lawxoom waajaha lawxi al lawxa, am na fu mu waxee loolu, nga xam ne xali maanaam lawxu bi ëlliwa ji daa dëppoog al lawxul mahfuus, di fa tuxale, di fa delluwaat itam, mu mel ne seetu ci moom daanaka. Moo tax nag kon muy mbind mu rëy, mu am doole, mu diis, mu mat a waggar, mat a wormaal, mat a am teggin yooyu ànd ak moom. Ndax ginnaaw sunu borom da ci bëgg ba di ci puukarewu fa kanam mursaloon ya ak jaam ña xejjam ya, loolu lu mat a fonk la. Baha bi xattillaahu kulla mursali, xam nga loolu wax na ko ak yeneen yi ni mel. Ngërëmul Yàlla itam, maanaam bunt bi ma xaside yi buntu ngërëmul Yàlla la itam, mooy mbindum sëriñ bi rek. Ila xattiyal baaqi yaquudu ridaahu, loolu la sëñ bi wax. Kon kii jàng xasida loolu yi la war a xam, xam ne mi ngi tiim waxi sëriñ bi di tudd Yàlla goo xam ni gu foor la ci ruuxam. Maanaam jëmm yi ak bakkan yi mën ne ñëpp a wéradi, ñëpp a feebar, waaye li gaaw ci faj ko, paj mi li ko gaaw ci faj ko mooy tudd Yàlla yi, te loolu xasida yi mooy la ci jiitu. Yow booy jàng xasida, xëy na mën ngaa bañ a xam li xasida gi wax, sa yoon sax bu mu nekk ci loolu, waaye jëmmi xasida gi moom am na jëf ju muy jëf ci sa xol ak ci sa ruux ak ci sa jëmm. Ndax kii jàng xasida, ruux gi moom xam na lépp. Xam nga ruux moom yàgg na fi, dañ koo jël indi ko ci jëmm ji, waaye suñu borom waxoon naa ak ñoom ca ba dara xewagul, alastu bi rabbikum. Kon moom xam na lu baree bare. Moo tax booy jàng xasida dana xam lii ngay jëflanteel. Xasida gi moo tax sa ruux lay jëflanteel itam. Te kii jàng xasida day sëmb ci biir géej yu wuute wuute. Léeg-léeg mu dugg ci géejug tawxiid goo xam ni dara da ko dul féete kaw moom ci wàllu tawxiid, ndax Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a xam suñu borom, gën a mën a wax ak moom. Waxam ji itam maanaam tawfiix moom gën a am tawfiix itam ci biir wax, ci wax ci boobu rek. Nga xam ne buy wax ak suñu borom di ko wéetal, na muy wax ak moom, loolu dara da ko dul gën a kawe. Yow nag booy ñëw di jàngaat loolu, sa ruux mi ngi jëflanteeg wax jooju. Léeg-léeg nga dugg ci géej goo xam ne da nga xam ne lii géeju tawxiid la. Akrim bi mughnin xafidin la sharika lahu fi lmulki walhamdi lam yulad wa lam yalida. Allahu jalla ilahun la nadira lahu qataan wa man bi siwa daa jaa qad fanada. Lahu samawatu wal arduuna jumlatuha ma shaa kaana wa ma lam yakun abada. Allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada. Xam nga fii moom yaa ngi dugg ci géej goo xam ne moom nes tuut mën ngaa dugg ci géejug li ñuy wax munaajaat, mooy waxanteeg suñu borom. Ni ma sëñ Jaay mu baax mii nga xam ne moom ku jàmbaar la ci xasida yi. Léeg-léeg dafa seetlu ne léeg-léeg sëñ bi wax day wax naajeytu, waaye léeg-léeg mu wax naajaani. Léeg-léeg sëñ bi mooy déyaaleeg suñu borom, waaye léeg-léeg suñu borom coow mooy déyaaleeg moom. Déyaale yooyu itam am na xasida yoo xam daanaka déyaale képp la, nga xam ne la muy wax cafka gi sax yow mënu, maanaam sa ruux rek moo ko mën a mos. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani abdul xaqiru aljaani ana daifu aljahilu almadinu alaajisu almujrimu akutaalu wa innani. Géejug ubudiya la xam nga, géejug ubudiya la xam nga. Léeg-léeg nga dugg ci géejug, dégg nga, maanaam jox lépp suñu borom tabaaraka wa taala. Ni koy wax laka kalkali laka jussati Laka niyati, laka gurbati wa mawatini wal manzilu, laka malbasi wa bara wa yaraati ma lawxiha, wa laka almidaadu wa mashrabi wal maakalu. Xam ne deseetoo dara sa digg ak sa borom tabaraka wa taala. Léeg-léeg nga dugg ci géejug rida, mooy gërëm suñu borom tabaraka wa taala. Li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahu min addambi wal afaati wa huwa gafuru lahu tubtu min aybi iltifaati. Maanaam kii jàng xasida mënta xam sama sunu classe gi, ah lii mëne su ko tekki sëñ Njaay, lii buñ ko doon tekki du sotti. Maanaam li ma bëgg wax mooy kii jàng day sëmb ci géej yoo xam ni teewut le. Léeg-léeg mu sëmb ci géejug tawxiid, léeg-léeg mu sëmb ci géejug, dégg nga, mel ne daa janloog Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di melal taaram boobee. Nekk jës bu yaa mulhiman qad waffaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi qad kaana daa tawassuti fi lqaddi jaali sututi wa lam yakun bil mufriti wa lam yakun bi aadami wa lam yakun mutahama wa lam yakun mukalthama bal faaqa kulla man sama min muntamin li aadami. Noonu yi la demee, nga xam ne tey léeg-léeg mu dugg ci salawaat yoo xam ne julli ci yonte bi yoo xam ne moom salaatu du ko gën a kawe ci kaw suuf, salaat yoo xam ne day dajale kaw nu bépp maasale ko ni ko sun xasida gu am solo gi, salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u al kursiya yaa dal farshi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi ala nabiyi al muntaqa muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Xasida gi noonu la demee, xëy na salawaat yooyu moo ci ne, nga xam ne tey salaatu goo xam daa daj kapp kaw nu bépp, dara génn ko. Waaw, léeg-léeg nga dugg ci géejug nag, dégg nga, dund ak alquranul karim. Alayka usni yaa kitaabu yaa kitaaba rabbi wa anta lii xillun wa anta xibbi waajahani bika albaqaaw waajahani bika albaqaau yaa kitaab rabbi wa zaxzaxta li gayri al itaab anta alkitaabu wa siwaaka taabiu laka wa inni maasikun mutaabiu raditu anka yaa kitaabu abada bi gayri suxtin fa ulaaya abida. Muy dem rek. Léeg-léeg nga dugg ci géejug istigfaar goo xam ni dara du ko féete kaw. Astaghfirullah alazima wa atuub ilayhi min dawahirin wa min guyub wajhi llahi magfiratan min jumlati almanahi tubtu lahu min jumlati sagairi maa alkabairi wa min damairi. Léeg-léeg lu mel ne taxmis di xasida goo xam ni cosaan la Cheikh Abou Madian Gawsu moo ko defal, muy astaghfirullah yi ci biir sëñ bi ñaari xab yu ne mu yokk ko ba muy juróomi xab, waaye di xasida istigfaar goo xam ni dara féetewu kaw ci istigfaar moom. Léeg-léeg nga suubu ci géejug, dégg nga, munaajaat ni ma ko waxoon léegi, nekke xasida gi nga xam ne moom la gaañu doon jàng léegi, Fawzeyni, yaa barru yaa gafuuru yaa xaliimu inni xumrun ha taibun muliimu yaa barru yaa raxmaanu yaa wakiilu inni kasuulu naimun akulu yaa maliki yaa xaaliqal anaami amit hawaaya qallilan manaami. Léeg-léeg nga suubu ci géejug ñaan, ñaan goo xam ni la ngay ñaan li sëñ bi ñaan ni yow mënuloo ko sa bopp, mënoo ko waxal sa bopp itam. Bi ak ñaanam day matale te du fàtte mbo julli ñi. Léeg-léeg nga suubu ci géejug cant, mel ne guddal naa, waaye ci misaal lu mel ne Nuuru Daarayni bii ñu doon, damaa jàpp ne xasida sëñ Xamaytani ma darrani wasiru yaa man lahu kun fa yakunu yaa malik xamayta kulli an mashaqaati suluk Alimat al aadaau anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Sabartani an al xaraari qablu wa fitnatu nnaasi mahad wal kablu. Noonu la ko toppee. Safayta qalbi, ba àgg ci safayta qalbi muslihan musaddida bika lisaani liya qutta madada qutta jawaarixiya ila al amali alsaalihaati mukmilan amali qalbi yanwi alxayra wallisaanu tanxu lahu al adkaaru walxisaanu yaa man fuaadi wa yadi qad jacala darfay kitaabika bihi fan jacala agnaytani bika an al arbaabi wa bi Muhammadin an al asbaabi washhad liya dahra bi anni shaakiru laka ala ma xaazahu almashakiru wa annani lastu ara siwaaka yaa jaacilan hawaaya fi hawaaka. Ba àgg nag ci lam tansani rabbi. Waaw, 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 ñu wax ci wolof yi ko, bismillah. Waaw, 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 bayit yi moom ni ma ko waxee sëñ Njaay, maanaam neexu tekk li ma ci xam naa beneen, loolu moom beneen jotaay lay doon boo xam dana jéem a wax liñ ci xam. Waaye ki nga xam ne mooy jàng xasida daal mi ngi jëflanteeg beneen adduna boo xam ni ak yi ak adduna bu leer boo xam ni ruuxam la amal la lay jokkool. Ba tax na kon am na lu mu laaj, ku ne xam na lu toll noonu, am na nu ca jariñoo. Lañ cay jariñoo nag mooy teggin yi nga xam ne moom la ñuy tudde Yàlla nga di ko sàmm. Teggin yooyu Sëñ Tuubaa wax nañu ko, mooy wa udda min aadaabi dikri dhaakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i. Mooy misaal mu gàtt, mi ngi mel ne ñam yi ñuy jëfandikoo nga xam ne mooy dundub jëmm ji. Xasida yi mooy dundub ruux, waaye ñam yi ñooy dundub jëmm yi. Ñam woow yi boo raxasuwut bëgg ci jëfandiku, mën naa am lor ju la dikkal joo xam du bàyyi ko ci ñam yi, waaye microbe yi nga xam ne moo tax ci sa loxo te raxasuwoo te nga lekkaale ko, microbe yooyu moo lay indil jafe-jafe. Xasida it noonu la demee, mooy dafa am yéene joo ko war a jànge, mooy da nga koy jàng te Yàlla rek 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 a tax, di ci sàkku rek ngërëmul Yàlla ak mbégum sëriñ bi, bu ci jéem a fas mbirum àdduna. Loolu nag mën naa bañ a wàññi dara moom ci fiq ak ci sariya, waaye daa gënut. Ba tax na yéene ji bu xajamee rek lor mën naa feeñ joo xam du bàyyi ko ci xasida gi, waaye mi ngi mel ne microbe bi nga xam ne da ngaa raxasuwul te xéewlu mu jaare ci loxo bi, dégg nga, maanaam indi la ay lor. Xéewal gi itam sa jëmm ji boo ci jëfandikoo day aaje loo xam ni moo tolloog sa jëmm. Maanaam maa ngi jégalu ci baatu tubaab bi, li ñuy wax quantité, quantité boo xam ni moo mënta ñàkk. Boo ko weesoo rek jafe-jafe feeñ. Boo bëggee di xéewlu rek di wëy, maanaam xam nga loolu da ngay am beneen jafe-jafe, xam nga. Moo tax xasida yi noonu la demee, dundug mooy dundug ruux, waaye nag kenn ku ne am na lu sa ruux tollool. Ndab bi daana wax ne bu ma kenn sikk, nañ sikk lawbe bi yett ndab yi. Am na koo xam ni lim mën a jàng yow mënoo koo jàng, moo tax kenn ku ne day seet lam tollool rek mu yem ca loolee, lu ko mooy jafe-jafe mën naa feeñ. Kenn ku ne am na ñam wu gën a dëppoog sa biir ak sa jëmm. Am na ñoo xam ni xewal yi nga xam ne moom la ñuy togg ci bis yu mel nii, li muy am am solo, buñ ko jëfandikoo da leen indil jafe-jafe. Waaye am na yeneen xéewal yu ñu mën a jëfandikoo. Xasida yi noonu la demee, kenn ku ne am na lu dëppoog ci yow. Am na ñoo xam ne salaatu ala nabi lañ gën a dëppool, am ñoo xam ni istigfaar, am ñoo xam ni, dégg nga, xasida yi shukri yi, am ñoo xam ne xasida yi tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xasida yi madx yi, muy dem. Kon loolu yi mun cee ñàkk. Yéene ji nga koy jànge te di ko jàng ci laab, tey jublu xibla, te di ko def ci bërëb bu laab, moytu wax ak leneen lu ca bokkut. Ndax sëñ bi daa wax ne kii tudd Yàlla di ko booleeg leneen, loolu suu adab la sa digg ak sa borom. Ndax foo toogee rek xamal ne suñ borom mi ngi jataay ak yow. Ana jalisu man dakkarani. Suñ borom mu mag moomee nag wut si la jataay ak yow, ngay wax ak keneen mbaa leneen, loolu duy teggin. Te suñ borom fu mu ñëwee Rasulullah dana ñëw, xam nga. Rasulullah fu mu ñëwee sëñ bi xam nga moom moo leen fay jiitu, moom mi nga xam ne mooy borom xasida yi, xam nga. Kon ñooñu doo mën a jataay ak ñoom di wax ak ñeneen ak leneen. Moo tax loolu it mënoo cee dëkk itam, da nga koy wutal waxtu woo xam ni loolu rek nga ci def. Bu weesoo nga weesu ko. Boole ko xet gu neex itam, ni ko sëñ bi waxee.
Am na jamono yoo xam ne moom la sëñ bi daa jàngalu xasida itam, yooyu di ko dàkk, gis naa ne moom baax na ci. Moytu itam jamono yi mel ne sëñ bi daana jàngalu, daa mel ne ci loolu damay si kanamu sëñ Abdou Samad bi damay bañ a wax loo xam ne mi ngo, waaye mel na daal ginnaaw gee sëñ bi daana jàngalu, daa mel ne xasida ak lu mel ne yoor yoor ak lu mel ne ginnaaw takkusaan mi ngoog. Bu ko defee nag yéene ji itam mën nga cee tàbbal nag maanaam defaru biir, lu mel ne tërbiyewu nga xam ne ni mu koy junjee, wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Waaye boo ci mënee am ndigal it ci kilifa gu am ndigal, loola mooy la ca gën, ndax ndigal moom Sëñ Tuubaa daa wax ne laa tafaalu shay'an bi ghayri izni. Loolu nag mënee su ko ci li ngay jàng lépp, waaye li ngay saxal mën nga cee wut ndigal moom. Sëñ Seelu mi yaakaar naa ma sama wax jëmm joo xam ni dara jàng ab jaalibatu, dara jàng lim bu baree bari, nee na ñëw ku baax ki jox ko ci ndigal ne ko bu ci weesu benn benn. Sëñ am sa waaye benn booy ba mu ko saxalee wuute nag la lam daa def lu bari loolee nga xam ne amu ci woon ndigal. Kon ndigal li lu ci ama am solo la moom ci, ndax Sëñ Tuubaa fi ne xasida yii nii yu ci bari moo ci jox woon ndigal, xam nga joxoon ko mag ñi. Sëñ Seelu bi mas na ànd ci sëñ bee jàng sëñ Mor Jobbe, mu ne nu baayam moo ko joxoon ndigal ci Jaalibatul Maraaxib, te baayam sëñ Balla Fële ko ko joxoon, te sëñ Balla Fële Sëñ Tuubaa ko ko jox. Muy dem moytu itam nii sama classe gu dëgëru fi di firi itam bayit yi ci anam goo xam ne xamoo la bayit yu wax, lu mat a moytu la moom it. Waaye itam sëriñ bi lépp lu mu wax am na wet guñ ko mën a dégg ci wetu xel. Loolu sëriñ bee ko waxal boobam, wax na ne yasurruhu xatti walan aqula illa alladi xaqan bada maqula. Booy wax ak ñëpp waxal wet googe nga xam ne ñëpp mën nañ ko dégg. Soo nekkee yow képp nag ak sa mbokk taalibe bi nga wax li ngeen mën a dégg yéen. Ñu jeexal ci mat na, waaw, ñu jeexal kon ci ne itam am na loo xam ne lu ci mat a bàyyi xel la, mooy sëñ bi yii muy wax ci xasida yi may yii nii am na ci yoo xam ni jagley boppam la, yoonu kenn nekku ci. Du ceegéen ku jàng xasida gi am na jagle googee, ndax léeg-léeg mu wax ne yaa man wahabtali yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Xam nga du ku jàng xasida gi rek am nga kun fa yakun. Xam nga suñu classe gi bi seet nga jàng ko te kun fa yakun moom sori nga ko bu moom lool. Kon loola jagleeg sëñ bi wahabtali la wax, moom la ko suñu borom jox. Dégg nga, yaa man wahabtali ujura rusuli ak yi ni demee, wahabtali azama yaa marjuwu, loola moom la ko suñu borom jagleel, ay jagle la yoo xam ne moom la ko. Loolu nag boo yàggee jàng xasida gi suñu borom mën na la caa rafaatale dara ci buntu wiraasa, mooy booy dondale la ci dara. Am yoo xam ne jëmmi xasida gi ci la ne, ni ma ko waxee léegi, ilayhi yasaadul kalimu tayibu. Xam nga wax ji ginnaaw day yéeg ba ca aras, dégg nga. Moo tax sëñ bi wax ne zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani wajha rabbi qaasida. Maanaam xasida yoo xam ni day fuglu ñi noonu yàlla tey feeñal noon gi noonoo ga ci kaw suuf, mu leen di muy jëflanteeg ñoom. Xam nga kooku sëñ bi jëmm la. Xam nga zintu qasaida taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may na. Maanaam xasida goo xam nga daa am jëf ju muy liggéey, daa am liggéey bu muy liggéey, xam kooku jëmm la. Xam nga moo tax yenn may yi nag ci jëmm joojee ca la nekk. Am nag yoo xam ne moom sëñ bi da ko fàggul ki koy jàng, nga xam ne saa yoo jàngee xasida rek am nga ko moom. Boo yàggee jàng nag mën nañ laa rafetale rafaatale yeneen may yi. Loolu nag sama gis-gis la boo xam ne noonu laa ko seetloo, dama kon ba xam wér na am déet, xanaa sëñ bi jubbante nu. Waaye am na yoo xam ne moom foo jàngee am nga ko. Jaalibatul Maraaxib nag moo ci ëpple moom ci li nga xam ne sëñ bi da ko fàggul kii jàng. Dangay gis mu wax ne wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizaama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunub yaa maali an bijaani bijaahihi danubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu wa hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin binnabiyi amala wadfa bihi qabla tawajjuhi lain ila siwa qaari'ihi anta almuin wajlub liman yaqra'uhu xayra muraad Waslukhu yaa rab yaa rabbal wara xayra maraad wa hab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunshitu. Maanaam loolu lépp xam nga kii jàng lañ ko faggul. Loolu seetlu naa ne na nuur daan jaalibatu rek nag wax dëgg Yàlla feneen yeneen bayit yi, yeneen xasida yi moom day mel ne maanaam faggul kii jàng loolu, maanaam ñaan yi ni xam nga amewu ca noonu. Maanaam Bidaayatul Xidma xam nga wax na ne wa hab liman yaqra'uhu wilaaya. Nuur daal am na itam moom it mi ko am na ca wasrax sadra fi ko waxee. Maa ngi jégalu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Ahmadou Mbacké, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu comité bi, waaye di la sant itam ci turu Sëriñ Xamsatu. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo tey it, wax dëgg Yàlla kawe na sunu njort lool. Yàlla na la suñu Borom gën a defal tawfiix te defal ñu ko ci barkeb sëriñ bi ak lépp lu mu gërëm. Kon bala ñoo jàggal jàll ci Sëriñ Aliou Diop, ñu ngi ñaan nag mbooleem suñu bokki jàngkat yi fi nekk ñoom ñëpp, bu ci kenn jël kàddu te amoo ci ndigal, loolu ñu ngi koy yelwaan ñëpp. Kon ñu ngi sant it bu baax a baax Sëriñ Abdou Karim moom Sëriñ Fallu, wax dëgg Yàlla jàppoon na ci liggéey bi bu baax a baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax moquette yii ak mbooleem li ngeen fi gis ci bari li ci ëpp moom moo ko fi joxe. Kon loolu ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant waa Senelec, wax dëgg Yàlla ñoom itam jàpp nañ ci liggéey bi, di ba sant waa Sonatel ak mbooleem équipe yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi. Kon di ñuy jàll ci Serigne Aliou Diop. Kon Serigne Aliou nga jege fi, ndax daa mel ne xam naa micro bi du jot. Maire bu Touba itam ci njiital Serigne Abdou Lahad Ka, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant sous-préfet, ndax keroog demoon nañ fa, wax dëgg Yàlla mu woo mbooleem service yi nga xam ne am nañu ay taxawaay ci bis bi. Kenn ku ci nekk la la sous-préfet waxoon it, wax dëgg Yàlla def nga ci ba def ci lu kawe njort. Kon ñu déglu Serigne Aliou Diop, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, dama jot ndigal ci Cheikh Abdou Samad ne bala ma jottali samay kàddu, Sëriñ Jili Mbàkke mi daa bëggoon mu def ay taalixaat ci wax yi Sëriñ Ahmadu doon wax ci jëme ko ci xasida yi yu gàtt te maanaawu, su ko defee kàddu gi soog a dellu si ci man. Man nag waxoon naa ne samay kàddu du ci bari, ndax olof dañ ni ku wal mburu tuddub dëkk. Kon bu ñu waatee bisub xasida, warees naa waxtaan ci xasida yi. Waaye bi ma déggee ñu ne sëñ Ahmadou mooy def waxtaan wi, wax naa ko xasida mii, nee naa ko doyloo naa sëñ Ahmadou walif may duggaat ci xasida yi, ndax Ahmadou moom ci noonu la bokk, la mu wax waxal nun mboolem ñooñ xasida. Kon foofu duñ ci dellusiwaat, te alhamdulilah dégg nañ ci lu doyee dégg. Jërëjëf sëñ Ahmadou. Kon sëñ Abdou Khadir, ñu jox la rek nga dugg ci làcc woowu, joxe ci tuuti, su ko defee ñu dellusiwaat. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه وعلى خير خديمه ذي الفضل السمين، وعلى كل من اقتفاهم بالهدى إلى يوم الدين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, salaamaaleykum.
moo mel noonu, wax jee rëy, wax jee bari. Sëriñ bi wax ne wasilu aqlaami ilallaahi, sama xasida yi wala sama xalima yi, sama xalima yi. Sëriñ bi xasida yi dana ko tuddee tur yu ne, waaye dafay baamu lu bari. Xalimaam yi da ko tudd lu bare bari, daf koy tuddee aqlaam wala xelaam, xelaam yi wala aqlaam yi, midaadi wa aqlaam yi. Toujours day junju xalimaam yooyu. Foofu ma jàpp ne soxla na tuuti ab taxawaay. Sëriñ Tuubaa xalimaam yi def na ci lu ne, def na ci lu ne. Mag ñi nettali nañ ne boo ko masaana jub fekk muy bind, ni xalima gi di dawe, foo toll da nga koy dégg. Sëriñ Malick Basin nee na dama koo jub, xalima gi naan xatatat xatatat xatatat, mel luy xotte sama xol bi. Nee na ba ne ba tiim ko jàkkaarloog moom, may xalaat sama xel naan kii di kenn xamut lu mu doon. Nee na bi may xalaat loolu la ma Sëriñ Tuubaa naan ma: Malick, haza xalqullah, kii maanu sunu borom. Xalimaam googu ba tey si moo la jub Dagana nettali na ci waaw na dim ne ba mu nekkee Mayomba di fa liggéeyal Yàlla, dafa am ci kenn ci tubaab yi ku ñàkkub yar, ku ko jub moom sëriñ bi, ku jub sëriñ bi yor jaasi ju rëy di wëlbati jaasi ji di ko dawal ci kanamu sëriñ bi, naan ko: sëriñ bi, moytuma, moytuma, moytuma. Si ma la ñu Dagana nee na Sëriñ Tuubaa keroog dafa dagg mbind ma, jël xalimaam nga joxoñ ko waa ji ne ko: moytuma, doo sa maam te duma wali sa maam doon rey. Loolu Sëriñ Tuubaa ci xalimaam gi ci la ko defee. Noonu defe naa ñëw ci ba Sëriñ Asan Buso mu wax ne am na kenn ci tubaab yi koo xam ne dafa indiwoon ay xaj yu bari ci kanamu sëriñ ba mu nekk ci géej gi. Sëriñ bi ne ko: teel sa xaj yi na moytu sama mbind mi. Tubaab bi wax jooju naqari ko, tax mu mel ne lu xirtal xaj ya ci kaw mbindum Sëriñ Tuubaa mi. Waaye nee na keroog sëriñ bi xalimaam gi la jël, xalima gi la jël, cëpp ko ci daaj ji, sànni ko benn xaj bi, xaj booba tàkk ba taalale xaj yi mu àndaloon yépp. Mooy li mu wax ne ata bi kilaabin xaasidin maxwa xattihi fa xarraqaha binnaari massul kawaxiri. Xalimaam googu loolu def na ko ci. Waaye li ëppaat solo ci bayit wi mooy li mu wax ne aabidan, mooy jaamukatu Yàlla. Waaye aabidan googu xaal la, firiwul ne da ngay doon jaamukatu Yàlla ba noppi xasida yi doo la àggale ci Yàlla, déedéet. Waaye sag jaamu Yàlla day jëm ci xasida yi. Mooy li sëriñ bi di wax ne Seex Muntaxa da koy wax lu bari, dañuy jaamu Yàlla di ko liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal sëriñ bi te di ko jaamoo Yàlla. Naka la ñuy jaamoo Yàlla ci xasida yi? Mooy jëfee ndigal yi ñu ciy digal, mooy li ci jiitu. La ko ñaareel mooy am gi rek denc danañu may ak àgg ci Yàlla gi ñu ciy sàkku. Mooy li wax aw xasala, koo xam ne am na ko xafisa aw xasala, koo xam ne am na ci xasida yi am gi denc, wala boog xool gi rek. Kullu muridin qad ra'a xasaidi bil i'tiqaadi. Xam nga xool xasida gis ci xol lay bàyyi ko, faaw da ngay xool doo ko mën a gis. Waaye li ci yéeme mooy li mu wax ne bilaa xalwatin, mooy xasida yi dana àggale jàmm ci Yàlla ca lu jàll muy xalwatu. Xalwatu moomu moo war a xam mooy lan. Xalwatu bokkut ak tëju ñetti fan ñeenti fan, déedéet. Xalwatu mooy la Imaamul Xasaali defoon, toog di jàngale ba mu yàgg mu yëg ci xolam leeroog Yàlla, yëg ne dafa war a àgg ci Yàlla, tax mu xëy xëy dagg njàngale ma, dem Siri, dem Saam, ca jumaay Saam ja, ca sorol ba ca suuf, mu tëju fa diiru 10 at. Loolu mooy xalwatu. Ba la góor Yàlla ga defoon, toog ba mu yàgg mu yëg boroomam, dem ci xunti di fa jaamu Yàlla, di fa jaamu Yàlla diirub 8 at. Bi muy génn xunti ma, buntu ba mu duggee woon xajaatu fa, ndax dafa màgg ci diggante bi. La ko fa génne mooy dafa toog ba mu yàgg mu dégg ñaari picc yuy waxtaan. Kenn ki ne: Yàlla na Yàlla jéggal borom tool bi ma añee tey. Nee na suñu borom xamal ko ne ko jéggal naa borom tool ba. Mu ne: man day diir bi ma nekk fii di jaamu Yàlla, awma sax lu ma leer ci ne Yàlla jéggal na ma am déet, te kii daa bayu tool rek Yàlla jégal ko ci. Diir yu yàgg yooyu, liggéey bu yàgg boobu gay góor Yàlla doon def, nga xam ne ay at la daan doon, ñi 5 at, ñi 10 at, ñi 20 at. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne lañ ca daa amee Sama xasida dana la ko may te doo jaar te loola. Loolu mooy tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin. Jë du jar ngay jaar fa góor Yàlla yu baaxee daan jaar. Loolu lu rëy rëy la. Àgg ci Yàlla itam, sëñ bi leeral na ko bu baax ci waxtaan wi. Waaye àgg ci Yàlla dëgg-dëgg mooy li sima la ñu dagana waxoon rek ci raw na dim ne mooy li Sëñ Tuubaa woowe woon mag ñi, àgg leen ci Yàlla. Waaye Sëñ Fallu da ko misaaloon ci misaal mu neex. Bi mu toogee jataayub sëriñ bi moom Sëñ Fallu ab diir, dafa am ci ñi ko jege woon ñu ko daa seetlu lu bari. Am bis ñu ne ko: "Sëñ bi, dañoo seetlu ne yow bari la too lool ay naafila. Dañoo gis ne daal boo xasee julli farata yi rek daanaka doo ca tegaat lu bari." Ba Sëñ Fallu di tontu, dafa wax ne doomu aadama ju ne de Yàlla da ko boole ñaari malaayika, kii day bind aw yiw, kii di bind bàkkaar. Bu dee man nag malaaka muy bind bàkkaar laa amut, moo tax malaaka muy bind lu baax lu mu bind doy na. Loolu muy àgg ci Yàlla, mooy ku sës rikk ci boroomam ba mënul def benn safaan. Waaye lim daañalee bayit wi itam, jàpp naa ne ab soññe la ci ñun, mooy wallaahu abgha kama aghna, maanaam Yàllaa ëpp njariñ. Loolu mooy lan? Loolu mooy nit ki buy jàng xasida, loolu dina ko ci dikkal. Booy tàmbuli lu mel ne jaale ba mu fatal Bichri, da ngay amuk leer. Leer googu mën naa ñoddi lu ne. Léeg-léeg mu ñoddi ay xéewal, léeg-léeg mu ñoddi daraja, léeg-léeg mu indi la aw tur, léeg-léeg mu indi la alal, léeg-léeg sax mu indi la ay soxna. Yooyu nga xam ne murit bu soobu jëm ci boroomam mi ngi dajeek moom, moom la sëriñ bi da wax ne xamal na de bu mu la tax a jóg, ndax wallahu abgha kama aghna, ngërëmul Yàlla mooy li ëpp njëriñ. Kon nañ ci góorgóorlu ci di ko jàng ak di ko fonk, waaye itam di ko yëkkati, ndax sëriñ bi dafa wax ne yëkkati xasida yi dafa bokk ci mayam yi. Dafa wax ne lam yanxu shakkun kalkali wa laysa yanxul ifku lii fii mantiqi la shakka lii wallahu a'la xalami. Sa Yàlla ci boppam dafa yëkkati sama xalima yi. Kon yëkkati gi di ko jàng ca kaw, ñi daa bind xasida ci histoire bari na lool, waaye nii ñu koy yëkkatee ci Sëriñ Tuubaa la njëkk a amee, tamaatewut ci keneen itam. Xam naa kilifa yi toog yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan Sëriñ Xamsatu mu yàgg fi lool te ànd ak wér te yàgg taxawu bis bi, di ñaan Cheikh Abdou Samad bi nga xam ne moom la ñu àndal bi ñëw fii, di ku baax, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, koo xam ne yëmul Sëriñ Tuubaa ak dara. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo lool. Ñu ngi sant bu baax a baax tey gërëm. Niñ ko waxe woon bala ñoo jox Serigne Aliou Diop, ñu ngi sant waa EFOR, waa OFOR, di sant itam bu baax a baax brigade gendarmerie. Gis ngeen taxawaay bu rafet bi nga xam ne def nañ ko ci liggéey bi ak waa Croix-Rouge. Di sant itam police. Xëy na fii nekkul seen zone, waaye li commencé jumaa ja ba agsi fii, gis ngeen taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñi ngi koy def ci yoon wi. Di sant itam Serigne Cheikh Diba ci turu Serigne bi, waaye ci turu comité bi. Ñu ngi sant bu baax a baax équipe technique bi nga xam ne ay jàmbaar lañ yoo xam ne nii bi Serigne Mountakha commencé woose bisub xaside yi ci jumaa ji lañ xam ne ñoom alal Serigne Touba lañ. Ñu boole seen alal, seen man-man, seen doole di ko def ci màggalu Touba. Waaye nañ koy defee ci màggalu Touba daan ko def ci bisu xaside yi, noonu itam lañ ko defee ci màggalu xaside gi. Diirub biñ jàppee liggéey bi ba léegi ci njiital Serigne Abo xasida nga xam ne mu jiite communication, équipe technique bépp ñoom itam noonu lañ jàppe ci liggéey bi. Serigne Khadim Seck mi nga xam ne moo jiite wàllu officiel ak ñi mu ko seqal, Serigne Cheikh Gueye, Serigne Fallou Silla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Bu dee ci wàllu audiovisuel, njiital Serigne Ousmane Fall ak Bitey, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Xam ngeen écran yi ñuy jàkkaar lool, mbokk mu baax ñu di ko wax Serigne Khadim Seck, di doom ci Amadou Seck, di doom ci Serigne Anis, at mu ne moom itam noonu la koy defee.
Moom itam ñu ngi koy sant bu baax ba ci turu comité bi. Di sant itam waa santé ci njiital Serigne Abo Ani Seck ak Serigne Abdou Mbar. Ñoom ne nee nañ ñi ngi sant bu baax a baax soxna Ndey Màggat mi nga xam ne mooy médecin chef bi ak mbooleem hôpital yi nga xam ne ñoo nekk Touba, moo xam hôpital Seyxul Xadim la, moo xam hôpital Jannatu la, moo xam bépp barabu fajukaay bu nekk ci Touba, rawatina ñi nga xam ne ndax ñoom ñu jàpp ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen turu Serigne Abo moom comité bi ak mboolem ñi mu ko seqal ñëpp. Kon di ñuy jàll ci Serigne Aliou Diop, kon ñu gën a amu dal ak teewlu bu baax a baax. Kon Serigne Aliou, bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh, waaye jërëjëf Serigne Jili Mbakke. Wax ji gàtt na waaye am na maanaa. Ni ma ko waxee woon ci sëñ Ahmadou rek, moom laa koy waxaat ci sëriñ Jili. Xasida yi dafa rafet, xasida yi dafa neex, xasida yi dafa mat, te xasida yi mooy pàgguteefu sëriñ bi. Sëriñ Muntaxa wax na ne ci xasida yi rekk lañu mën a liggéeyal sëriñ bi, muy benn. Mu ne ci xasida yi rekk lañu mën a bégale sëriñ bi. Mu ne ci xasida yi rekk lañu mën a xame sëriñ bi. Waaye ne ci xasida yi rekk lañu mën a amee ngërëmal sëriñ bi. Yooyu di ñeenti tomb, te sëriñ bi mënee su koo xam, ndax loolu faat na ku dul boromam mi ko bind. Am na loolu ëmp ci sëriñ bi, xaabat maqaami an siwaal baaxil karim. Waaye manes naa xam ci moom loo ko gën a bëgge, loo ko gën a gëme, loo ko gën a wóoloo, loo sa yaakaar gën a dolli koo ci moom. Te di gendi ko xaside yi, di ko settantal, dana tax nga gën a bëgg sëriñ bi, dana tax nga gën a sopp sëriñ bi, dana tax nga gën a wóolu sëriñ bi, dana tax nga gën a doyloo sëriñ bi, ndax sëriñ bi doy na sëkk. Ñu ngi leen di sant bu baax ci waxtaan wi. Ni ma ko waxoon sëñ xasida rek, bu dul woon sëriñ Ahmadou, faaw nu xuus ci xasida yi nag, ndax nit ku loo xam ne ci ak ndawam la ci sóobu ba béjaaw ci itteem yépp mu jox ko ko, war na caa xam dara. Waaye alhamdulilah, doy na sëkk, mat na, leer na. Kon suñu waxtaan ci ñaar rek lay jëm. Benn bi mooy sunu kàddu nun murid yi, sunu kàddu nun njabootu xasida yi, ndax tur woowu Sëriñ Muntaxa moo na ko fental, ndax nun ñëpp dañoo maase rek di wax ahlu xasaayit, waaye Sëriñ Muntaxa gën koo yaatal na njabootu xasida yi. Te ku ne xam ne ne at yii ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa lëkkale na njabootu xasida yi, fi ñu jàppoon ne fa la yem, Sëriñ Muntaxa gën na koo taw yi, ndax xasida yi tudd Yàlla la, sant Yàlla la, bàkk Yàlla la, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, tagg saabaam yi mu àndaloon la, waaye ay istixfaar la, ay ñaan la. Te loolu mooy murit gi. Moo tax Sëriñ Muntaxa buy wootee bisub xasida yi da cay booye ñoñ alxuraan, ndax Sëriñ Saliou moom ma waxoon ci daayira Muxaddamaatul Xidma bii dama saa bu ngeen dajee bala ngeen a tàmbali na ngeen ko ubbee alxuraan, ndax kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa alxuraan la ci war a jiitu. Kon Sëriñ Muntaxa loolu la dégg, waaye day woo sunu mbokk Baay Faal yi ñu gunge ñu ak turu Yàlla, te lépp di leen xasida yi mate lépp, waaye ngir kenn bañ a am lay, ñëpp gindi ko ci Sëriñ Tuubaa, ndax day wax ne li ma yéene sama bopp laa leen yéene, te feeñ na ci ay waxam, feeñ ci ay jëfam. Ba noppi ñiy yëngu ci xasida ñépp mu boole leen. Wax sëriñ Youssou Diop ne ko liggéey bi ma lay sant, demal ca sëñ Amsatu ngeen ànd ko, ndax lu waay di defal sëñ Tuubaa ci xasida yi, moom Amsatu Mbàkke ngay dimbale. Youssou ne keroog la sëñ Saliou, sëñ Muntaxa xar sama bopp def ci mu leer naññ, ma gindiku ci moom, te waxu ko yem ca, da ko jëfee. Te su ma tuddee Youssou rek tudd naa mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo yëngu ci xasida yi, bàyyiwuma kenn, ndax murit melaw saako la yor, ku dul murit nag melaw nen nga yor baa butéel. Boo séenee ay nen ñu bari, bul jàpp ne dañoo ànd, dañoo dend rek, waaye boo leen tiimee xam ne kenn laalul sa morom, bu ñuy laalante rek yàqu di am. Nen du jonjo butéel it suñu àndee demal ba tiim leen, da ngay fekk butéel bu ne am na lu dox digg mu morom moom, bu ñu fenkoo rek xott yooyu bari. Waaye murit nag téeméeri murit benn murit rek lay wecc. Melaw saako la yor, boo yoroon téeméeri saako bëgg leen yóbbu ca jumaa ja, da ngay lem 99 yëpp def leen ci benn saako bi gàddu dem. Loolooy murit. Moo tax sax boo xasee tudd benn murit yóbbaale nga yëpp. Jamono yi nekk ca daanukat gu metti ga, buñ masaan amuk féex kër Soxna su Gaawaan, génn dem ci Baay Mor Njaay tomb del di ko saare ji Sëriñ Malick Njaay sunu magum taalibe. Buñ masaan wekk mbubb yi, bu soxlaa dara mbubb mu njëkk jot rek day làmb ci poos ya. Comme Njaay la san ma ne ko sëñ Malick bàyyil poos yi jàmbur yi, mu ne ma Aliou murit yëpp bokk poos. Allahu akbar. Ca loolu la gëm, murit yëpp bokk poos. Man poos bu ma njëkk a jot rek lu ma ca fekk xam ne sama fajo ko sama aajo, murit yee bokk poos. Foofu la nekk, foofu la ko sëñ Tuubaa toll. Waaye li muy firi rek mooy murit yi seenug bennoo. Baye Mor Njaay tomb del moom yi dem na gana ji sëñ Idrissa Baabu mel ni mi ngeen xam, mu teral ko yendoog moom ba ngoon, fekk ñaari soxna la yor, mu wax soxna sa ndaw si ne ko waajalal sa néeg bi, sama gan gi fa lay fanaan. Baye Mor ne bi ma duggee ci néeg bi soxna si ñëw, ma ne ko, mu ne Baye Idi nee naa la wéttali. Ma ne ko Baye Mor noo def? Mu ne xanaa dajji perma, dajji perma génn jàll. Waaye Baye Idi moom wàcc na, def na la mu war a def, Baye Mor def na li mu war a def. Waaye loolu ku xamul dara ci taarixul islam mën na laa jaaxal. Waaye nañ dellu ca gàddaay ga ba gaa yi jógee Makkatul Mukarrama ñëw Madinatul Munawwara, seen bokk yañ fa fekkoon, ku ci yoroon ñaari soxna da ngaa jël kenn ko joxe ko, xaaj seeni alal joxe ko, xaaj seeni kër joxe ko. Ci sëriñ bi neewoon na ñooñi ñooy seeni baay ci diine. Kon murit gi fii la ne. Kon kàddu murit yi laay waxee. Ana fu mu jëm? Mi ngi jëm ci jàmbaari sëñ Tuubaa ji di sëriñ Amsatu Mbakke. Sëriñ yëg na murit yëpp ngi lay sant te weetuñu ci, ndax sa bokk yi ñooñu ci jiitu. Sëñ Murtala mu sëriñ Fàllu seere na ko fii léegi. Sëriñ bi bi mu nekkee fii ci Mbàkke Bawol, xew-xew yooyu fi am bañ dikkee na ko sa njabo sa gaay yi da nga leen tas, rawatina Ibra Fall mi moom daal di koy yeewi, daf ne dem leen waxtaan ak moom, ndax man jàpp ma kenn, ñoom ñoo ma jàpp, buñ ma mënee bàyyi nañ dem. Biñ ñëwee di ko wax Cheikh Fall dane dof jàppul jinne, waaye jinne jàpp dof. Li dof di daj bu jàppoon jinne ba tey bàyyi na ko. Li dof di daj su jàppoon jinne ba tey dof bàyyi na jinne, waaye jinne jàpp dof. Nun sëriñ bi moo nu xiir ci xaside yi, muy suñu bëgg. Yi ñu ciy wax yépp dañoo dab, waaye bañ ciy sóobu xalaatuñ ci woon dara. Am na ci ñun ñoo xam ne xaside guñ mës a wax na day may xéewal duñ ko jàng. Xaside yi tàng yu metti yi dañ ko daan na ko ba ma diggante Jaalibatu ak Asmaul Badri, ngir booba boole gi ñu leen daal boole. La ma ko tontu mooy dama ko tuxkati yàmbaay yépp maasa nañ xam ne day dofloo. Léeg-léeg ñu ne ana diw, ñu ne diw sànni na, te du tax ñu bàyyi. Ndax lan? Dañ koo bëgg, xam nañ wàññeel wa xaside yi dañ koo bëgg, loolu ci fekk baax na, alhamdulilah. Booba ba tey noo ngi ci te mën a sunoo nax.
Ndax daa bokk ci sëriñ bi mooñaale xasida yi nawaytu taalifan yu kayzul balit. Ci al balit suñ koy firi dëgg-dëgg mooy am kannas koo xam ne jabar yi muy fanaan ci marché ci sëriñ bi nee na bu taxaw ak sama xasida yi mooy gën a yeewu ki gën a yeewu. Kon surtout ngir gàttandu gii nga nu gàttandu ak wét li ak Mbàkke jërëjëf. Sant mënta weesu sant, waaye ñoo ngi seeral ñépp ni sant lañ la, te sant ki du yem ci ay wax, waaye day feeñ ci suñuy jëf. Fas nañ yéene kenn ko bokk ci ñun du teew fenn ñu di la ca yab, maa ju di la ca xeeb, maa ju di la ca yedd. Loolu fas nañ ko yéene, ndax kenn ku ne ci ñun taxoon na ak yow ba lu mu wax engagé na la, lu mu jëf engagé na la. Waaye alhamdulilah, xasida yi defar nanu, teg nu ci aw yoon, mënuñoo jàdd. Ci li neex Sëñ Tuubaa rek ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont ba àjjana. Kon Mbàkke jërëjëf. Bi ci des kàddug Sëriñ Amsatu Mbàkke la gu jëm ci bokk yi, baa sax ma ne kàddug Sëriñ Amsatu Mbàkke la gu jëm ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ci Daarul Minan di Cheikh Ahmadul Muntaqa. Waaye nag Cheikh Moustapha al Karim daana wax ne ab murit bu jubee aw yoonam du jub, ndax nee na bu génnee faw mu romb fu mu war a jaar, te nee na bu jubee du mën a bañ a jàdd, faw mu jàdd. Moo tax ab murit bu jubee aw yoonam du jub. Ñi ngi seere mbokki taalib bi yëpp ne Sëriñ Amsatu Mbàkke mi ngi sant njabootam gii doon taxaw liggéey bii, rawatina Sëriñ Abo Sey mii nga xam ne moo ko jiite woon. Te loolu ku teew ci bis bi tey xam nga ne lii Sëriñ Amsatu wax mat na ko lool, ndax ku ne gis na ne bis bi li muy rëy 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 saytu nañ ko, teg ko ci aw yoon, nose nañ ko nosin woo xam ne nu waay bérëj bérëj bu ñëwee doo mën a jéggi nos bi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëriñ bi bëgg na ci yéen, sant na leen te seeral na ko kilifaam yi ci seen kanam. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant Sëriñ Tuubaa. Man li ma jàpp te firee ko cantam gi mooy la seen maam ji baax ja defoon te bokk kook bokkam ya, loolu ngeen yeesal. Ndax Sëriñ Fall dafa xool alali àddunaam am lu mu bëgg te loolu cher lool, lu mu natt jàpp ne war na koo jar, xeeb loola ba mu yàgg xelam daj ci loo xam ne war naa jar li muy bëgg a jënd, ndax xam ne loolu mooy li gën a rëy ci teraanga ji sun borom defal ab jaam ci kaw suuf. Mboolem teraanga yi Yàlla defal ab jaam, doon doomi Sëñ Tuubaa moo ci gën a rëy. Doon doomi Sëñ Tuubaa moo gën a rëy ci mboolem teraanga yi Yàlla yi defal ab jaam ci kaw suuf. Ndax mboolem ñi Sëñ Tuubaa gërëm, tàmbaleel ci Cheikh Rafal Babul Muridina ba ci ko sa xel dem, ku mel ne ñoom musta teg tànkam ci kaw suuf, ku mel ne ñoom asamaan musul leen a tiim. Sëñ bi rekk a tax ñu dikk, bu dul woon sëñ bi duñ fi jaar. Bi sëñ bi dikkee lañ dikk ànd ak moom. Wali xaada ahbaban bihim usiru nuska, mooy gaa yooyu. Waaye sëñ Moustapha Saliou moo ñu wax ne ñooñe li ñuy baax baax, kenn ku ne benn gendeeku la Sëñ Tuubaa def ci yow. Njabootam gii ne kenn ku ne 12 weer la def ci yow. Kon doomi Sëñ Tuubaa du morom. Gànjar goog yii nag bi ko Sëñ Fallu xoolee xoolaat ko, ñëpp jàpp ne da koy def ci roog seen, mu jox ko Sëñ Tuubaa jaay ko ko. Sëñ Tuubaa ne ko ana loo bëgg? Mu ne ko bokk ci taalibe yi, doon sab taalibe. Kon murit yi nañu xam li ñu am mooy lan. Daan taalibe Sëñ Tuubaa yombut. Lu dul taalibe Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa ko gën. Ndax liñ jàpp ne moo gën a gànjaru moom la Sëñ Fallu jaay.
Ndax yàgg nañ ci Bàmba ji. Waaye sëriñ bi li mu waxoon na sama tey junne day gàccal sama ëllëg feeñ na ci seen jëmm yi. Kon jërë ngeen jëf. Ñi ngi sant itam sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou, ndax sëriñ Abdou Samad dafa bëgg sëriñ Amsatu ci fànn yépp, bëgg ñoñ xaside yi. Damay wax ne saa buñ nekkee ci lu ñu àttan mu dem ci soxam soxlaam, waaye saa buñ amee xew wu rëy wu mat sëkk, sëñ Abdou Samad day bàyyi lépp lu mu jàppoon ñoo ànd ak sëñ Amsatu ba loolu sotti. Ku ne xam ne ne màggalu xaside yi bañ ko tàmbalee ba tey mosu koo wuute. At miñ ko jëkk a def ci néeg bii ñuy wax Nooru Daara ni fa lañ ko defee keroog, mook magam yu baax ñoo àndoon ñëw ci. Boobaak léegi mosu ko manqué. At mu jot mooy jël kaddu sëñ Tuubaa gi, donte la sëñ Muntaxaa dikk na feet, du tee sëñ Abdou Samad day wax ba noppi jox ko ko. Ren jii mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, mboolem barabam yi nga xam ne dañuy jot li xabaar da koo jox liggéey bi, ñu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, ànd koog nag mboolem kuréel yi nga xam ne moom la sëñ Cheikh doon wax léegi. Waaye sëñ Abdou, ñu ngi lay sant ci sa taxawaay, ndax nun nag amul lu dul jëmm jooju sëñ Amsatu Mbakke, te gis nañ ñu ngi ko def. Kon Mbàkke, jërëjëf. Ma ñëw nag ci kenn ci ñun. Damaa yàgg a wax ne sëriñ Muntaxa, sëñ Tubaa ci suñu biir la ko jële def ko muy sëñ Tubaa. Sëñ Muntaxa ci ahlu xasaayit la bokk, ca nekk ca njiit ya. Ku ne xam ne Hizbut Tarqiyyah bañ jógee rek la waxasoo ak ñoom, dara taxul mu jàpp leen, du njàngum tubaab mi, du martaba yu bari yi, du lenn, xasida yi sëñ Tuubaa yi ñu taxool ca di ko sellal rek a tax sëñ Muntaxa ànd ak ñoom. Bëgg xasida yi lool, li yàgg na koo def lool. Ñun jamono yi ñuy dem Poroxaan, sëñ Moustapha Bassirou daañu mbaaral fa jàkkaarloo ak jumaa ji. Booba Kawlax la ñuy jënd ay sondeel soo ko dem Poroxaan. Sëñ Jumbuleen bu sa nekk ci ndeyjoor yor alxuraan ji, ñun ñu ne ci càmmoñ ne ci xaside yi. Ca yeesal bu njëkk ba, ba ñuy yeesal jumaa ja, at moomee màggal googee, penc ba daa xat, benn baasa fa ne, ñu ne nañ ko bàyyi ak sëñ Cumbuleen. Ñu dem ci sëñ Muntaxa di ko ko wax ngir ñu am barab bu ñu mën a ne liggéey fa. Sëñ Muntaxa ne man sama kilifa dama koy bàyyi ak boppam, bàyyi ko ak sama bopp. Keroog laa njëkk a dégg kàddu googu. Moo tax mënumaa sàkku ci sëñ Moustapha dara, xanaa di ko déglu rek lu mu bëgg ma def. Sama kër gii nag li muy xat-xat maa ko yilif, dama bëgg ngeen ñëw ñu bokk ko, ngeen seet kër gi barab bu leen ci neex ma jox leen ko, tàmbalee sama néeg bopp boobu yi, bu ngeen ko bëggee ma génne samay bagaas. Ñu ne ko baasal ñu ci ëtt bi, mu baasal ñu ci ëtt bi. Ba ñu màggalee ba ci ëllëg sa la ma wax ne ma fii ci sama ginnaaw ab tóokoor a taxoon ma def ko fi, waaye jox naa leen ko addi xaside yi, muy këru xaside yi. Yaakaar naa at moomee sëriñ ca déwén sa sëriñ Saliou Touré lañ àndal keroog fa lañ màggalee. Ba tey waa Touba gii ak ñu bari foofee la ñuy màggale, muy këru xaside yi. Moo njëkk a doon këru xaside ci Poroxaan. Mbooleem kër yi ngay dégg ci Poroxaan yépp, sëñ Modou Guèye ak ña ca des ñëpp ci kër googu la juddoo. Mu ne ma damaa yàgg bëgg xaside yi, bi ma ñibbisee rek laa taqoog sëñ Ahmadou Lamine Diop ngir xaside yi. Koor gi bis bu ne maa fay jiitu, maa leen di lalal, maa leen di toppatoo. Nee na bi sëñ Ahmadou Lamine Diop demee ba xaw a màgget, gis bi neexatul, yitte gi moytuwoo xaside yi tax sëñ Bassirou ne ma del del rek sa baay bayit wu xaw a la dem ci moom nga gaaw wax ko ci suuf mu topp ci yow. Nee na loolu ma dugal ci fulk bi. Bi fi sëriñ Bassirou jógee, sëñ Moustapha ne ma kenn gën loo xam liggéey bi, kon liggéey baa ngoog. Ca jamono yooyu ci këri taalibeem la daan dal ca njaareem. Sëriñ Mbàkke soxla bi mu ko yëgee la woo sëriñ Cheikh Fall ndigal jox ko pàkkam boobu ne ko na ko defar kër gu yelloo ak sëñ Muntaxa. Mu defar fa kër gu murite. Ba kër gi eggee, sëñ Muntaxa daf maa woo, woo Murit Njaay, woo Daam Touré, woo Malick Njaay moomu, woo Adama Ñang, ne dama bëgg kër gëlee ñu ñoo jox ngir fulkul maxsoon, ngeen ñu daje fa, ngeen jàngal ma fa 100 fulku, ma sant ko. Keroog 100 fulku keroog lañu ko njëkk jàgg ci kaw suuf njaareem.
Ba liggéey ba noppee, bis ñu dem fa di ko siyaare, fekk ko sëñ Moussa Bassirou gële ca Géejawaay, mu ne liggéey boobu de daf maa cuq, dama am yéene jàngal sëñ Tuubaa 313 fulk muy jëy sun Murit Njaay. Yàlla na sëñ bi dolli leeram, ne ko xanaa loolu njaareem lañ koy defee? Mu ne ko loolu xajul njaareem, Tuubaa rek lañ koy defee. Loolu ci péncum sëñ Bassirou lañ ko defee, ñu bari ci kilifa yi fekke nañ ko. Kon sëñ Muntaxa lii ñu ne ci la ma sa nekk. Moo ma wax ne ma bi ma gindikoo ci xaside yi, fekk sëñ Bassirou am na diiwaan boo mu dajaleeloon boppam, ay xaside yu bari yu mu dajaleel boppam, daa ko durus bis bu ne moom lan wàccee. Mu ne gannaaw man xàmmewu ma ci sëñ Bassirou njàccaar la, ma far jël diiwaanam boobu def ko muy sama waqaf. Sëriñ Amsatu nee na mi ngi leen di seereel ne loolu lii moo ko joo ci bis bii. Nee na taxawaay bi mu ci taxaw leer na ko ne ak mbokk taxut, waaye bëgg xaside yi, fonk xaside yi, wettali ko ñañ xasida, nee na looloo tax mu taxaw ci bis bii. Nee na lim ci def ci zahir moo jagal bis bi, ci baatinam moo ko téye. Kon nee na mi ngi leen di seeral ne sant mi ngi sant sëñ Muntaxa, tey sàkku ñëpp sant la ko ci ñëpp ñaanal ko. Sëñ am sët nee na bis bi li ko ci gën a ñor mooy ñun ñëpp ñu bokk ñaan sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa yàgg fi, te ñaanuk dong de am na solo. Sëñ Saliou fonkoon na ko lool. Soxna su Gaawaan mës naa ñëw këram bay dem, sëñ Soxna su Gaawaan neen dama bëgg ngeen di ma ñaanal Saliou Mbakke mi ndax fi ma teg. Daal ne amul, xam ngeen lu ma koy fayee? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne faw ma teg ko ci toogub sëñ Tuubaa bi, te loolu yàgg na jamono seen blaat. Mu ne loolu rek laa mën a fay Saliou Mbàkke, def ko muy sëñ Tuubaa rek. Siyaar naa ko ci këram gi kees ànd ak mbooloo mi gannaaw timis, mu taal tors bi ñu ne mu ne xanaa loolu kër waa kër Soxna Asto? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne sàllaaw xaside yi ngeen di jàng di ko jëmale ci man, maa ngi ko yëg sama jëmm ji. Kon sëñ Amsatu dafa bëgg ñuy ñaanal sëñ Muntaxa te bañ a yem ci sëñ bi, yàlla na fi yàgg, yàlla na ay yéeneem yàgg. Dëgg la, baax na, waaye loo gis am na njëg, te xasida yi sëñ Tuubaa yi doy na sëkk njëg, ndax sëñ Tuubaa moo wax ne xasida mi xasidaam yii doy na sëkk ci képp ku bëgg a saafarawu ak lu mu bëgg a saafarawoo. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi doy na saafara, waaye nee na sëñ Tuubaa doy na pajuk aajo ci bépp aajo bu waaye am, su ko jaaree ci xasida yi, xasida yi faj aajoom bu jooj yi. Kon nañuy jàng xasida yi sëñ Tuubaa yii di ko tawasulu suñ dikk ak sëñ Tuubaa, tey ñaanal sëñ Muntaxaa. Loolu la sëñ Amsatu bëgg. Murit bu ne war naa am dog boo xam ne da ko warul bis bu ne mu jàngal ko sëñ Tuubaa, bu ci noppee def ko addiyam, ñaanal sëñ Muntaxaa mu yàgg fi te wér. Ndax kat waxuma nun njabootuk sëñ Tuubaa gi, waaye lislaam gépp a bëgg ci sëñ Muntaxaa, lislaam gépp a siggi ngir sëñ Muntaxaa. Bi noonu maasee lëkkatoo ngir nërmel lislaam, sëñ Muntaxaa ko téye ba ñépp seen fit delluwaat, kenn ku mu la joxaat la sa wàllam. Njaay xasida mi rek démb wala bëkk démb ñi ngi waxtaan ci bayit woowu yi ci sunu xasida ko tedd googu di Matlabul Fawzayni waajatan ala waaw liman bi dox fin, mu ne liman bi dox fin ji di ja la fireeku, ndax dox fi gàllankoor am ba ñu tëj Kaaba ga ne kenn du aji, te aj farata la joo xam ne at bu jot war a def, bu ko ñuy defee jàll, bu déwee ne ñeneen dañ koo def, waaye war ta tëj. Te gaa yi fexe nañ ba tëj Kaaba ga, waaye fekk na sëriñ bi moom woon naag moom cëpp bu yàgg-yàgg. Ana baytullaahil haram tarful malaikatu ila Tuuba wa fihi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Muntaxa na dara lu mën a xew barabu sëñ moom dum tëj, julli juróom nay wéy, julli àjjuma day wéy. Ñu dem ba ci bisam bu mag ba màggal gi, mu ne dara mënu koo gàllankoor. Seen bopp ne zéro cas. Kon Cheikh Muntaxa sagub lislaam la, waaye ndamal sëñ Tuubaa la. Ndax mën naa agsi foofu?
Ma yeggale. Waa dee mel ne gannaaw xas na man damaa yem foofu, ndax junj doy na boromam xel. Te waxoon naa léegi ne am kanas xasida yi da koy yeew, da koy yee. Kon ñu yeew ñu mel ne yéen sax ci xasida yi, alhamdulilah. Kon li ma bëgg a wax xam ngeen ko, mooy Sëriñ Amsatu daal li ma wax mooy sama kàddu na tàmbalee ci Sëñ Muntaxa yem ci Sëñ Muntaxa. Te mi ngi leen di seereel ne bu du woon nag yërmandeem ak lewaayoom, sëriñ bi mooy bàyyi ay yitteem ñëw teewe si bis bi, ndax loolu doon yéeneem, waaye ñoo ko ko ñaan. Looloo waral mu jël taawam bu baax bii maam Thierno sëriñ Koso yebal ko fi, mu ñëw topp ci ginnaaw waajuram wii di sëñ Abdou Samad ngir ñu teewal ko fi. Sëñ Koso nag li ma wax ci sëñ Muntaxa rek lay wax ci moom. Sama xarit la, sama wëllërew yàgg la. Doon sëtub sëñ Basiru taxul ma xaritoog moom, doom si doon doomi sëñ Muntaxa taxul ma xaritoog moom. La sëñ Balla Coro waxoon, la Cheikh Issa Diène waxoon ne yàgg naa ci tëgg gi ba dootuma nawee kenn sant Caam, da ngay tëgg ëllëg bi ma mënta tëgg rek ma xam ne yaa ma dàq tëgg. Waaye sëriñ Koso am murit la, loolu mën naa ko seere. Ku bëgg sëñ Tuubaa la, kuy dund sëñ Tuubaa la, kuy dox ci ak murit la, daa làgg ci ak murit ba mënta seexu. Kon sëñ Koso ñu ngi lay sant bu baax a baax ci teewaay bi. Daa mel ne.